Mbokku internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Babacar, ñu amati mbégte, contentement baax a baax. Ñu ngi amati mbégte baax toog suñu papa Père Ousmane, ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci ay jéegoy làmb, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne initiative bi nga xamante ne tey làmb jël na ko. Ñu daal di ñëw ñoom ñëpp na fii tey am benn déclaration mais def nañ ko jëmale ko ci li nga xamante mooy ci CNG bi. Làmb nag noonu la. Papa, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu sa mbokk internet yeeg yëpp, maa ngi leen di bëgg bu baax.
Tey waxtaan bi ñuy waxtaanee fii jëmale ko ci làmb, ban gis-gis ngeen ci am?
Bon, tey moom gis naa ci benn gis-gis boo xam ne lu jafe woon a am la, parce que dajale promoteur yombul woon.
Dëgg la.
Parce que defoon nañ fa association des promoteurs boo xam ne jamono jooju sëñ Modou Niang la woon ak Petit Mbaye ak Gaston Mbengue. Ñooñu ñëpp ñu ngi woon ci biir association boobu, mais association bi nu mujjul gudd fan. Parce que promoteur ñëpp dañ doon wax naan mënuñoo ànd ndax kenn ku ci nekk sa intérêt ngay topp. Ndax ku nekk ne bu fekkee ne ku nekk sa intérêt ngay topp, kon pour ñu ànd dafay jafe. Mais tey man gis naa loo xam ne tey surprise la, mosuma koo gis ci làmb. Tey ma ñëw fekk promoteur yëpp, presque ñi ci ëpp laa la wax, ñi ci ëpp ñoom ñëpp ñu toog di défendre benn cause. Loolu nag bu yàgg la waroon am, ndax gis nga association promoteur dafa demoon ba nekk ñetti association.
Dëgg, waaw.
Te mënoon naa nekk rek benn.
Benn.
Parce que ñoom ñëpp ay bailleurs lañu. Ñoom ñëpp, parce que gis nga état, boo bëggee liggéey ak moom da ngay am doole, te boo bëggee am doole da ngeen di booloo.
Surtout.
Booloo def benn association boo xam ne promoteur yëpp ñoo ci bokk. Comme ni entraîneurs yi dafa association ANELS, association des entraîneurs de lutte du Sénégal. Comme aussi ni nga xamee ne noonu la ko les lutteurs en activité defee, keneen defe ko noonu, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais lii ma gis ni tey vraiment frappé na ma. Tey su ma sañoon promoteurs yi nii la ñuy continuer. Waaw, tey dara bañ a dox seen diggante, ñoo xam ne ñoom ñu bokk benn bëgg-bëgg. Waaw, te loolu moo leen di dooleel.
Dëgg la. Damay wax ne boo gisee ba ci état yi fi jaar jàll, mënuñu woon faj jàngoroy làmb, da ngay fekk plus de cinq associations ci biir arène, te ñëpp ñëpp bokk li ñuy def. Dañuy association des promoteurs authentiques, association des jeunes promoteurs, association les lutteurs activité, association et cetera et cetera et cetera. Mais loolu jafe-jafe day naqaree lijjanti ci làmb, parce que ku ñëw boobaa mën na leen dig nax leen rek dem yoonam.
Non, bu dee sax kuréel gi, bu ne association entraîneurs yi ñoo doon entraîneur kese, ménager yi doon ménager kese, ànd, promoteurs yi ànd, ah communicateur traditionnel yi ànd. Mais nag benn problème aussi am na, ñi nga xam ne ñooy waykatu làmb yi mënuñoo ànd ñoom it.
Waaw, surtout.
Waaw, sama mbokki géwël yi. Ñoom mënuñoo ànd.
Waaw.
Moo tax nag neexuñu défendre, parce que kenn ku ci nekk individuellement ngay dem.
Waaw, problème bi loolu. Waaw.
Sa bopp ngay demee individuellement. Mais bu fekkoon ne tey jii ñoom waykat yi ñoom ñëpp booloo nañu, ak tëkkatu sabar yi, ñoom ñëpp ñu ànd def benn association bu dëgër, lu ñu laaj ñu jox leen ko.
Waaw.
Waaw, mais actuellement nii ah fi mu nekk nii dañ leen di fooye ah. Waaw, ku leen soxla rek ñu utiliser leen daal di pare nga dem.
Dëggal te te léegi dañ naan làmb dafa manqué way.
Waaw, dafa manqué way, ndax wayu làmb nag dafa am. Wayu làmb dafa am, wayu simb am, taaxuraan am,
Dëgg la.
wayu fanaal am. Benn benn bokku ci ak sa moroom. Wayu làmb dafa am nuñ koy waye. Waaye nag gis naa léegi ci biir làmb ji ñu ngi ciy way ay wayu fanaal, di ci way ay yeneen way yoo xam ne sax du way làmb, wala ñu jël folklore sax du ko ci way. Te loolu dafay rey culture bi.
Day culture bi surtout.
Day rey culture bi, ndax làmb dafa nekk culture, doon sunu culture boo xam ne vraiment ñu dañ ko war a fonk. Ndax bu ñu xamoon li làmb di jar, danañ ko fonk lool. Culture bi mooy wayu làmb, mooy tëggu làmb, tëggu làmb laa wax.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, ndax tëggu làmb dafa am. Waaw, dafa am tuus, ah am feccu làmb daal dafa am.
Waaw. Waaw. Dafa am.
Am aussi ci wàllu tuus mi, ah xale yi dañuy dem ba dugal ci ay yeneen chorégraphie yoo xam ne sax bokku ci.
Dëgg la.
Mais xëy na nag jamono day dox. Bu jamono doxee di nga am loo amélioré. Waaye nag la nga xam ne mooy sookul bi. Sookul bi nañ ko téye, ndax sookul bi mooy téye culture bi.
Mooy téye culture bi.
Ndax fi mu nekk nii man amoon naa sama benn xaritu tubaab. Juif la, mi ngi Jérusalem, ñu naan ko Bina Brody. Bina Brody dafa dem, c'était étudiante la. Da doon def thèse. Mais moom mu seetaan làmb ci à travers YouTube. Mu jël avion ñëw Sénégal. Mu ñëwee Sénégal ñu boole ma ak moom. Moom nee na li ko njëkk gën a attiré ci làmb mooy way bi, tëgg bi, Ak meew bi, lait, le lait. Nee na bu ñu sottee ko soow bi ñu sottee ko, nee na vraiment loolu mooy plaisir bi, te tubaab la.
Dëgg la.
Ah, donc ñun kon tubaab bi ñun ñu ngi ñuy bàyyi xel.
Waaw.
Waaw, mais kon bu ñu ko ñàkkal fayda li nga làmb ji, nañ ko organiser, ñu ngi koy organiser naan ci kaw CNG, mais war nañoo organiser aussi la culture Ci biir làmb ji.
ci biir làmb ji. Parce que Doo xamee mbëru séeréer, mbëru olof, mbëru joolaa, mbëru pël, parce que ñoom ñëpp léegi ñoo bokk rythme bi ñuy fecc ci làmb.
Et c'est très important.
Ay temps bu joolaa fecc nga xam ne kii cosaanu joolaa la, bu séeréer ci fecc nga xam ne kii séeréer la, bu pël bi fecc nga xam ne pël bi la. Boo xoolee pël bi soru baay ñoo koy dar, soose bi c'est la même chose, olof bi indi ay sabar ki cool, ñu ne kii mbërum wolof la. Mais léegi doo xamee loolu ci làmb léegi.
Xam nga li ko indi mooy école de lutte yi. Xam bu njëkk ba écurie yi ñoo amoon, te écurie yi amoon, écurie Waalo. Écurie Waalo moo amoon, écurie Thiaroye, écurie Fass, écurie Séeréer. Waaw, xam nga yooyu ñoo amoon. Boo ne écurie Séeréer, lépp séeréer la.
Dëgg la.
Waaw, boo ne écurie Waalo, mbëru Waalo Waalo bu daan dugg ci làmb, ay tama ma ñoo ko daan dar.
Waaw, tama yi, dëgg la.
Ay tama, parce que tama mooy seen cosaan. Ñi nga xam ne ñooy les sudistes, muy ñoom Double Less wala ñu mel ne Fodé Doussouba ak ñooñu, dañ daan indi seen sawrubaay yi.
Waaw.
Ah, Double Less bu daan ñëw ci làmb, 14 heures la daan génn këram, da daan dox nànk, ñuy dox di arrière, di jël ay xobu garab sàngoo ko, ah, mu génn la vraie culture casamançaise. Loolu amatul. Ah, nga ñëw écurie séeréer, mënatoo léegi xàmme, parce que séeréer yi dem nañ ci école de lutte yi. Parce que la fi amoon mooy njuug mi.
Waaw.
Njuug, parce que jamono jooju Robert Diouf a fi nekk, ñoom Doudou Bakassar, ah, ñoom Moussa Diamé, ah. Mais boobu la culture séeréer mi ngi doon dox bu baax ak ñoom Arona Mané yooyu. Xam naa mbër yooyu doo leen xam.
Dëgg la.
Doo leen xam. Écurie Fass dañu amoon seen identité boo xam da nga xam ne lii Fass la.
Waaw, bu Fass Moussa ñëw ci la moom
Da ngay xam ne lii Fass la. Waaw, mais léegi nag yooyu yëpp dafa réer.
Waaw.
Amatul. Donc changement bu bari am na. Làmb progressé na, d'accord, progressé na, ndax dem na ba ñu gën ko organiser, gën ko defaraat. Waaye toujours rek dama bëgg aspect culturel bi.
Surtout.
Rek surtout ñu ko ci bàyyi, ndax bis boo ko ci dindee rek, dootu doon làmb.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Papa, ñu dem ci événement bu am solo diggante Siteu ak Modou Lo. Boo xoolee lamb ju doy waar la, lamb la joo xamante ne nii li may wax gars yi dina naqaree analyse, parce que nag keroog ba seen shooting yi génnee, nga gis état bi Siteu yor ci lamb ji. Dama ne combat bi musa am ci àdduna, combat bi la gën a fonk ci liggéey bu doy waar bu mu liggéey, père.
Mais foog ma fonk ko, parce que mbër mu nekk da ngay ñaan Yàlla bëree roi des arènes. Te roi des arènes lay bëree. Te xale la, Modou Lo may ko chance.
Dëgg la.
Waaw, muy xale boo xam ne aussi bëreem, làmbam ak mën a bëreem moo ko indi fii.
Waaw.
Ndax amoon na ay moromam yoo xam ne ñoom la démarré loolu. Waaye nag tey jii raw na leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Lan la? Dafa am qualité. Te it li ko gën a lancé mooy combat bi mu bëri woon ak Lac de Guiers.
Surtout.
Loolu moo ko gën a lancé, may ko mu bëri roi des arènes.
Si mu wane ci njàmbaarte
Loolu moom wane ci njàmbaarte gu mat sëkk. Ak daan bi mu daan Papa Sow keroog ba mu koy busulu, kenn foogu ko woon.
Dëgg la.
Yooyu yëpp ay qualité yoo xam ne wane na ne Siteu war na mën a bëri roi des arènes.
Dëgg la.
Mais mi ngi bëree koo xam ne moom la ñuy dox favori nag, parce que moom c'est le roi des arènes, muy Modou Lo.
Waaye.
Moom la ñu jox favori. Jox nit favori nag taxul nga ne mooy daan.
Mooy daan.
Waaw.
Dëgg la de.
Modou Lo a des qualités.
Waaye surtout.
A des qualités, ko kenn weranteetu ko. Dafa mën a bëre, am ay qualité ba noppi du caaxaane bisam, te fonk bisam. Waaw, mais noonu nekk ci moom moo nekk ci Siteu, ndax Siteu man mi maa ko dugal ci làmb.
Waaw.
Ñu bëri peut-être xamuñu, waaye man seen Sidi Alxuraan Mbàkke moo ma woo boole ma ak Démbali, moo ma woo, ma woo Démbali ak Pa Gora Ndiaye.
Waaw. Dëgg la.
Maa njëkk génne Siteu, ñu foto ko dugal ko sunu làmb.
Ndeysaan.
Premier combat bi maa ko boole ak sëñ Modou Niang, bu ci la bëree ak Mbaye 20 ans.
May dëgg la.
Ci la bëree ak Mbaye 20 ans. Trois combats am njëkk yëpp daal ne su ma yewoon ne maa ko tëgg. Maa ko njëkk invité ci rajo aussi mu wax. Sama doom la.
Sa doom la.
Sama doom la.
Dëgg la.
Waaw. Te man xamoon naa ne xale bi am na jom, ndax boobu amul doole.
Waaw.
Waaye jom jàng fi woon. Te xamoon naa ne buñ ko coaché dina dem. Fa ma ko yaakaaroon nag egsi na fi.
Dëgg la.
Vraiment, vraiment egsi na fi. Waaye nag combat bi c'est combat technique lay doon. Combat technique bi, li ma la mën a wax, combat bi du dañuy day arbitre siffler rek ñu songu. Déedéet, ñaari ñëpp danañ calculer.
Si.
Danañ calculer.
Dëgg la.
Parce que Modou Lo du saax saaxe combat bi. Te it Siteu du vendage combat am.
Waaw.
Danañ am benn round d'observation. Round d'observation bi nag moom, ki nga xam ne mooy Siteu, moom moo bëgg roi des arènes, kon moo war a entamer, moo war a déclencher les hostilités.
Dëgg la.
Mais nag bu koy déclencher, na ko déclencher ak xel ak bopp, ndax Modou Lo nga dem song ko ba mu rëpp sax taxul nga daan.
Waaw.
Ndax mën a bëre di tax xarañ loo gi moom kenn weranteetu ko.
Mun na bëre.
Gis naa ne nag booy bi mu sut wet Modou Lo, te it loolu avantage la, am na avantage foofu.
Surtout loolu.
Te it moo gën a nekk xale Modou Lo, loolu tamit avantage la.
Dëgg la.
Waaye nag mi ngi bëree koo xam ne pour nga ne dinaa ko daan, ndax xam nga làmb ji dafa am benn enjeu au niveau du département de Pikine. Maa ngi ko wax démb Pala Diop. Xam nga Modou Lo dafa ñëw daan Ama Baldé. Ama Baldé fu mu dëkk Pikine, département Pikine.
Pikine. Waaw.
Mu ñëw daan Boy Niang, département Pikine.
Département Pikine.
Siteu département Pikine, Sicap Mbao.
Département Pikine la, Sicap Mbao. Doy na waar trop.
Doy na waar trop.
Moo tax ma ne Modou
Siteu nag moo mën a sauver l'honneur.
Surtout waaw.
Sinon nag sie boo ñu jël Modou Lo fal ko maire de Pikine.
Dëgg la de.
Waaw.
Te wax naa ko, nee naa ko zone boobu bokk ci troisième xale bi bëre titre roi des arènes. Te depuis ci ay jamonoy at xëy na lu mag suñu juddu, am na ña fa nekkoon ci làmb bëreewuñu ko woon. Papa Kan bëreewu ko, keneen ak keneen bëreewu ko. Yow tey nga ñëw bëree titre roi des arènes, yaa ngi bëree loo xamante ne tey àdduna ñoo la yëpp.
Dégg ma ne département de Pikine yépp ñoom xam naa ne seen xol mi ngi ci Siteu.
Dëgg la.
Gars yi nag dañuy xaw a ragal ne Siteu day tiit. Siteu du mbër muy tiit de.
Ah, gisuma ci ragal de ci moom.
Du tiit de, du tiit, ragalul, du tiit.
Xaw ma nag.
Lii man maa la ko wax. Te it Modou Lo du tiit.
Dëgg la. Mais père, loolu dina garaaw de.
Ñaari mbër yu dul tiit la. Moo tax ma ne la safara dana fa am, ndax danañ xeex.
Si.
Xeex bu metti dina am.
Mais xeex bi du avantage ci côté Siteu, taille bi.
Taay bi, mais Modou Lo xam nga dafa yor xeex boo xam ne xeexu mbedd.
Waaw.
Day dugg ci sa garde di génn. Boole ko nag ay crochet.
Waaw, crochet yi.
Te crochet am yooyu moytul crochet yi bu la laalee rek, benn bu ci rëcc ba laal la fa mu war a dal, bu ko dalee dina wàññi, dina am lu mu wàññi ci yow.
Dëgg la de. Dëgg la.
Waaw. Te it nag ne Siteu moytu Modou Lo kor ko.
Ok.
Bu ko koroo làmb ji jeex. Waaw, loolu moom ku koy diggal na ko ne mooy moom na contact bi bu am na fexe ba bu mu ko kor, bu ko Modou Lo koree rek làmb ji jeex.
Ñu bari ne Modou na moytu rafaalu góosu Siteu, bu ko dalee mun na perturber làmb Modou Lo.
Effectivement, gauche Siteu boobu, ah, bu ko dalee moom it xam nga làmb ji 50% 50% la.
Waaw, dëgg la de.
Ndax boo dee xool kenn ku ci nekk ci ñoom ndoxtu ngay bëre.
Surtout ndox tu bari la ñuy wax
Ndoxtu la. Làmb ji ndoxtu la. Dëgg la. Da ngay ku ci nekk nag yaa ngi da ngay calculer sa morom. Da koy calculer ci centre de gravité am. Parce que ku ci juum rek daanu. Boo xoolee Modou Lo moo xaw a gën a gàtt, Siteu moo xaw a gën a njool.
Waaw. Dëgg la.
Te Modou Lo kon combat rapproché bi moo ko arrangé. Waaw. Combat rapproché moo ko arrangé. Te combat rapproché boobu muy def nag mën nay dugg di génne di génne ay crochet ki uppercut.
Waaw.
Ci biir loolu nag ci la lay ci bu ngeen jàppantee, te bu ngeen jàppantee am na pexe.
Am na pexe de.
Mbër mu am pexe la.
Waaw, pexe kese la.
Waaw, am na pexe.
Dëgg la.
Kon Siteu mu teey dal, te lépp lu muy def mu appliquer ko à la lettre. Te it lépp lu muy def na ko teg ci yoon.
Surtout.
Ndax mi ngi bëree bokk na mbër yi dàq bëre ci Sénégal. Kooku mooy Modou Lo.
Dëgg la.
Ku ko daan rek daan nga champion. Te Siteu daan na Modou Lo, loolu mooy rêve Siteu.
Dan dëgg la.
Waaye si Modou Lo yi roi des arènes bi bakkanam la ci rek.
Dëgg la. Waaw, da ko bu ko jox kenn, da ko bëgg a toogaale def lu musul am ci làmb.
Bu ko jox kenn da koy toogaale. Loolu la bëgg nag.
Waaw, moo tax na mën a ne dana metti.
Day métti.
Day metti trop. Xam naa ne Mansour moom, Mansour bëgg naa indi problème rek.
Waaw, bëgg naa indi.
Ndax xam naa ne ragal naa ne moom ñi am ay crise cardiaque ak yooyu moom xam na barab bi sifflé doy waar. Waaye nag may wax rek ne làmb ji ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la, dëgg la.
Te it xale yi nañuy nangu di laaj mag ñi comme nii nga def.
Dëgg la.
Nañuy nangu di laaj mag ñi, mag ñi di waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Parce que làmb boo ci génnee démb, génn nga ci cosaan.
Génn nga ci.
Te boo génnee cosaan rey nga làmb.
Dëgg la.
Nañuy bàyyi xel mag ñi fi ne. Alaaji Cerno Njaaye ngi fi.
Waaw.
Paam Ngañ Jaañe ngi fi. Bekaay Mbaye ngi fi. Ah, ñooñu fekk nañ làmb démb. Alaaji Lamin Caam Dogo dafa am ñoo xam ne fekk nañu làmb démb.
Dëgg la.
Te loolu nañ ko jël apporter ko ñi nga xam ne mooy les jeunes ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi. Parce que des fois damay seetaan seen site, dama leen di seetaan.
Dëgg la.
Mais dégg action yi am yoo xam ne nañ koy tudde tudd noonu.
Waaw, dëgg la de.
Dañ laajte rek.
Nañuy war laajte.
Dañuy laajte rek ndax ñun bu ñu laaj ñun ku ñu laaj ñu wax la.
Dëgg la.
Ñun amuñu problème.
Li ne ci yéen pour ñun la.
Waaw, voilà, mi ngi noonu.
Wallaahi, wallaahi.
Profité leen ngeen jël ko.
Dëgg la.
Ndax yéen ëllëg yéenee fiy toog.
Dëgg la.
Yéenee fiy toog, yéenay remplacé ci làmb. Ah, kon boog sant Yàlla rek.
Dëgg la. Jërëjëf papa.
Sant la, gërëm la.
Jërëjëf papa.
Sant aussi sa site bi.
Waaw, Actubuzz.
Actubuzz. Voilà, Actubuzz, xam naa ne ah kontaan naa, lii moom yàgg naa ko bëgg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waxtaan ak yow.
Dëgg
Di wax rek ne lii di coow li nga xam niñ koy wax ci diggante promoteur yeeg ministre des sports rek mu war a tànn, parce que nañ xam ne aussi état dafa am prérogative.
Dëgg la. Waay.
Li nga xam ne mooy CNG, pàcc bu bàyyeekoo ci ministère des sports la. Ministère des sports, c'est l'état. Ñoom ñooy tànn ku leen neex. Loolu moo mës a am. Loolu moo mës a am, ñooy tànn ku leen neex. Ministre bi aussi na déglu promoteurs yi, ndax promoteurs yi aussi ñooy bailleurs yi. Ndax xale yi wax dëgg Yàlla li ñu wax aayut. Li ñu wax aayul. Waaw, ñoom xëy na ñoom seen xalaat li mu leen may mooy ñu bàyyi leen fi bira seen un an ñu ndax seen xaalis yi ñu dugal ñoom.
Waaw.
Ñoom seen xaalis yi ñu dugal moom la ñuy sauver.
Dëgg la.
Du question dañuy contester keneen.
Dëgg la.
Ndax Malick Ngom ak keneen ak keneen ak keneen ñëpp nitu làmb lanu.
Seen xaalis yi ñuy sauver.
Mais seen xaalis la ñuy sauvegarder. Ma je les comprendre naa leen, mais xam naa ne ministre bi Khady Diène Gaye ak expérience am en tant qu'inspectrice des sports ak le premier ministre Ousmane Sonko, ndax moom it dafa laa jox ministère bi na leen liggéeyal. Ah, nañ jàppale les jeunes promoteurs, ndax vraiment amuñu sponsor, amuñu luñ téye, tey mën nañoo leb banque, mën nañoo dugg ci tey dañuy tëgg di perte. Kon boog nañ leen vraiment nañ leen jàppale, xool rek leen xam mooy dugg naan, ndax ñoom sans ñoom làmb du am. Waaw, loolu daal maa ngi koy ñaan madame le ministre. Yow tamit di la remercier, di remercier say internautes.
Jërëjëf papa.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci.